La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokki jullit yi fi teew yépp, rawatina mbokki taalibe yi fi teew yépp, mbokki dëkkandoo yi, mbokki àndi jàmm yi, mbokk yi jóge ci ay barab yu fasantikoo ci biir réew mi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, waaye di leen dalal jàmm, di leen tatagal. Di jiital ci siyaar bi ak ñaan yi, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murid, yàlla na suñu boroom dëgëral ko, kattanal ko, dolli ay xéewalam, dolli ay tawféexam ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéeyam maamam ju tedd ji. Yàlla na ci am lu kawe njortam te lépp nu ànd koog moom. Di siyaare itam sunu yaakaari tey ak ëllëg, muy sëriñ Seex Ahmadou Mbakke moom sëriñ Saalix, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala dolli wéram, dolli kattanam, dolli tawféexam, gën a sawaral aw yaramam ba mu yeggale naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi ak naal yi boppam lépp. Yàlla nañ ko ànd ak moom ci barkeb sëriñ Touba mook mbooleem ay rakkam, dale ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Bachir, Cheikh Abdul Khadir, Cheikh Mahamadul Murtada. Waaye itam di ko ñaanal magam ju tedd ji muy soxna Astawaalo Mbakke, yàlla na Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Mbokk yi, xanaa ñu ñaanaat bu baax ak teewlu ngir lii ñuy bëgg a door, te waxtu wi du may kenn mu def li ko neex ndax moom day dem. Waaye ñu bëgg a profitoo ci bis tey bii dalal ci sun magi donga yi nga xam ne teew si nañu ci barab bu tedd bii. Lépp loo xam ne doon nañ ko def ci li weesu, bëgg nañ lu bari leer mbokki social Majmahun Nurayni. Ci kanam tuuti danan lim ñi nga xam ne ñoo fi teew ci kilifa yi barab bi, waaye itam dañoo bëgg insha allahu taala ñépp gën a teewlu, ñu daal di jàng tuuti alquranul karim. Suñu noppee alquran gi ñu doon jàng, ñi jàng xatmu bi, ñun ñëpp bokk ñaan ci barkeb weer wu tedd wi di rajab, te sëriñ bi fonkoon ko lool, te ñu bari niki démb ñi yendoo ko ngir ndigalal sëriñ bi. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp nag, mboolem suñ jëwriñ yi fi nekk, moo xam imaam la wala sëñ daara la wala jëwriñ la woon ci daara ji wala topp jëwriñ, ak mboolem ñin yilifoon ak ñooñe ñi ñuy yilifaat ci seen ginnaaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di maasale ab nuyoo, di leen siyaare, di leen sant ci taxawaay bi, moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi ñuy topp tey ci bitim réew ci waxtu wi ñu toll. Di santaat ci teewaay bi, ndax jamono yi yëpp ñu ngi koy waaj, di ko wax ci rajo yi ak télévision yi ak groupe yi, waaye mel na ni dégg ngeen woote bi, wuy si ngeen ko. Kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu rafet bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak njëggal gu ñu jiitu topp suñu ginnaaw. Di ñaanalaat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw bu baax, yàlla na ko suñu borom muril kiilaay, mu gis mbooloo moom ñii nga xam ne moo leen defaral boppam, te tey jii ñu jéem koo bëgg a wuutu ci loxoom bu tedd ba nga xam ne ca lan daa séddalee, ca la daa dimbalee, te kenn mësu ko cee fekk. Tey jii nag mbooloo lañ, waaye taxul ñu mën koo dab. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Saalix. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Mbokk yi, ñu ngi ñaan ñi gën a teewlu ngir xatmu bi ñuy jàng, kenn ku nekk fas ci ñaan ci yéene ci liggéey social bi suñ borom yeggale ko fu kawe njort ak mbooleem liggéey bu dongab daara ci kër Serigne Saliou Mbacké sos ngir luy jëmale kër Serigne bi kanam, incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. فاكتب منا على التمام والكمال والمحذب من كل للعان والمعذب من كل للعان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تواخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان. وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة وضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة وكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن شر منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على صراط، واسكنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وإلى الآخرة نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سرين صالح مبكي. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سرين صالح مبكي. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنات، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kon ñu jox ki nga xam ne secret yu bari ci moom lay teere, maanaam buñ ko waxee mooy secrétaire, lépp loo xam ne aju na ci biir liggéey bi, xam na ci lu baree bari, xam na ci sax loo xam ne xam-xamu biir la. Moom mooy ñëw fas yéene faram fàcce ci liggéey bi. Su ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi, am na ñu fi war a jël ay parole, ñu mën koo def te tënk ko incha allahu taala.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sid baraa'i.
Asxaab alfadilati sayidaati wa saada, xudurukum alkiram, nuxayikum taxiyat alislaam wa nuraxibu bikum fi hadihi aljamciyati alaama allati tunazimuha social Majmahun Nurayni, dongay tarbiya Sëriñ Saalix. Noo ngi nuyu mbooleem koo xam ne mi ngi teew ci jataay bi, ci turu jëwriñ ji nga xam mooy Sëriñ Papa Diop ak mbooleem waa social Majmahun Nurayni, dongay tarbiya kër Sëriñ Saalix. Di tatagal ak a dalal sun kilifa yi nga xam ñoo ñu féete ginnaaw, ci sunuy baay ak sunuy jëwriñ ak sunuy sëñ daara ak sunuy kilifa. Noo ngi leen di sant say bég bu baax a baax ci teewaay bu am solo bi nga xam ni sagal ngeen sëriñ bi ci sun jëmm yi, waaye sagal ngeen ñu tam ci teewaay bi. Di nuyu mbooleem koo xam ni jëwriñu daara nga, wala ngay jëwriñu section wala région, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu jëwriñu social bi nga xam ni moom moo taxawu liggéey bii ak ñim ko àndal ñëpp. Noo ngi leen di ziare baax a baax. Di nuyu bu baax a baax tamit suñu mbokki soxna yi nga xamante si nii ñoom ñëpp teew nañ fi, def délégation boo xamante si nii wax dëgg Yàlla, macha Allah. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Ak ñi nga xamante si nii ñoom la ne woowe soppe yi nga xamante si nii dañ leen jëfandikoo baatu sopp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar baax a baax. Gis nañ seen teewaay yi ñëpp. Naam buñ duggee ci lim bi mën naa am day gudd, waaye incha Allah bu neexee Yàlla ñi nga xam ñoo war a lim dana ñëw tudd leen. Noo ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey sant bu baax a baax. Nu fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci li nga xamante si nii moo ñu tax a daje. Ku ne xam na ne social bi social la boo xamante si nii dafa bànqaasoo ci Majmahun Nurayni, mu di ci bay bay waaru yaatoo yaatu woo xamante si nii dafa jëm ci dimbalante. Dimbalante googu nag moom moo tolloog baat bi naa wa taxawu ne xalal birri wa taqwa. Baat boobu nag moom la ñu jéem a firi fii nag. Ñu agsi tey jii ci jamono yoo xamante si nii dan koo bëgg a leeral mbokk yi nga xamante si nii ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey bi, ñu nekkal leen ci kanamu liggéey bi ngir ñu xam tolluwaayu liggéey bi fan la toll. Loolu nag mbokk yi bokk na ci am nañ yéene joo xamante si nii social bi am na ko muy objectif am, muy lu demee ni ki autosuffisance alimentaire ak lépp loo xamante si nii day yëngu ci wàllum développement ak lépp loo xamante si nii social bi su ko jëmmalee dëggal ko mën naa doon loo xam danañu amal njariñ. Loolu incha Allah bu neexee Yàlla ñi ki nga xam mooy jëwriñ ji wala ku mën a doon dan andi leeral yooyu. Mu mel ni social bi diir bi nga xam ni sosu na ko ci active mat na 5 at depuis 2019 ba léegi. Mel na ni 5 at yooyu liggéey na fi liggéey bu am solo boo xamante si nii mbokk yi mat nañu leeral ko si jataay bi ba kenn ku ne mën koo xam, mën koo fànnoo yóbbaale ko. Képp koo xam ni da nga cee taxawoon nga yokk say taxawaay, képp koo xam ne yëgoo ko woon nga yëg ko, képp koo xam ne doon nga si dox ni nga doon doxe nga yokk ko. Mu mel ni social bi bokk na si ni muy doxee. Képp koo xamante si ni da nga cee bëgg a bokk jàpp ci, am na carte de membre moo la ciy boole, 200 lañ koy jaayee muy 1000 francs. Bu dee weeru jee nga dagg rosi 200 muy 1000 francs, at mi taxaw la 13 000 francs. Loolu ko ñi ngi koy soññi mbokk yi. Bu demee si loolu tamit ni nga xam dañ koy dimbalee mooy social bi day dimbali képp koo xamante si nii sa bët dafa xonq, ñu tuddee ko nga wéradi wala ki aju ci yow wéradi, bu ko social bi yëgee dana def lim ci mën kemtalaay kàttanam. Social bi tamit képp koo xamante si nii xat-xati jamono daf laa jàpp lu mel ni njuumte ba nga am lanteeg yoon, social bi dana taxaw ci say taxawaay ngir xool nan la la génnee ci jafe-jafe yooyu. Ak képp koo xamante si ni Yàlla dafa dogal ku fi ñëw da nga fiy bàyyi koo tamit, léeg-léeg ni dana fi jóge ci situation boo xamante si nii dana xaw a doy waar. Boobaa tamit social bi su ko yëgee dana taxaw sa ginnaaw ba sellal sa ginnaaw ba ñëpp ne alhamdulilah. Bokk na tam ci social bi ay taxawaayam loo xamante si nii képp koo xam lu mel ni wàllum dëkkuwaay da nga see am jafe-jafe, bu ko social bi yëgee danañ waxtaan seen biir xool nan la ñu fexee def ba taxawala si dëkkuwaay boobu nga mën caa nekk. Social bi tamit dana taxaw ci lépp loo xamante si nii lu demee ni ko wàllum dundu, jàppalante ñi nga xam ñoo ko aajowoo, moo xam mag la moo xam ndaw la, rawatina ci weeri koor yi. Social bi suuf ko yëgee daf la si jàppale lim ci mën. Mi ngi ciy def am-am yu am solo yoo xamante si ni wax dëgg Yàlla macha Allah. Loolu nag dafa bokk lenn ci social bi. Loolu yi nag jëf yi mu jëf nag ni mu koy jëfe yéeme na, waaye dañoo xam ne war naa mën a weesu foofu. Moo tax ñu woote bis bi tey jii ngir ñëpp yëg ko, mën cee dugal seen loxo, ñu àndandoo liggéey bi. Mu mel ni social bi li ma wax ni lépp ci ni mu ko defee bokk na ci atum 2019 Social bi dépassé na ci alal 1 million 200. Bu dee bilan année 2020, social bi dépassé na ci alal 9 555 875. Bu dee année 2021, social bi dépassé na ci alal 10 465 845. Bu dee année 2022, social bi dépassé na ci alal 10 243 990. Bu dee année 2023 bii ñu nekk, social bi dépassé na ci alal 10 124 770. Soo boolantee dikk 2019 ba léegi muy juróom at yi, social bi dépassé na ci alal 41 590 480. Lii lépp social bi jëf na ko ci mbokki taalibe yi, diggante am paj ak ku am lanteeg yoon ak ku dund ak dëkkuwaay. Lii nag dañ koo bëgg a weesu. Moo tax kon mbokk yi ñoo ngi tàllal loxo mbooleem koo xam ne rek mbokk nga, baa ngay wëlëre, baa ngay am di jàmm, rawatina dongay tarbiya yi. Kon nag kon lii mooy leen waxoon ni nan ko andi, tënk ko, yëgal leen ko, leeral leen ko, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp, di wàcce suñu kàddu, di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ki yor communication économique finance, muy sunu professeur boo xam ne day jàmbaar lool ci liggéey bi, jaar université, dem ci daara ji, doon fa docteur. Sëriñ bi fonkoon ko lool ndax ab liggéeyam bu rafet, muy sëriñ Cheikh Touba Ndiaye, mooy waa ji jël kaddu. Waaye nag ñi nga xam ne jàngoon nañ tuuti français ci donga yi, am na ci ñoo xam ne jot nañoo jàmbaare lool ci français bi. Nañu bàyyi xel kon te teewlu kaddu yi, ndax kaddu yi am solo lay doon.
Bismillahi rahmani rahim. Au nom d'Allah, le miséricordieux. Mesdames, Messieurs, les descendants de notre guide Serigne Saliou Mbacké. Mesdames et Messieurs les représentants des organisations, Mesdames et Messieurs les experts, en vos rangs et titres respectifs, distingués invités. Mesdames et Messieurs les Ndongo Tarbiya, après plus de 16 bonnes années que notre vénéré guide Serigne Saliou Mbacké nous a quittés, nous, ses fils spirituels, notamment les Ndongo Tarbiya, peinent encore à asseoir un cadre de dimension économique, sociale, solidaire, formelle, digne de sa mémoire. Le Ndongo Tarbiya n'est toujours pas à l'abri de certaines turbulences de la vie. Et c'est l'échec le plus grave de notre existence après sa disparition. Quand on le voit bravant le soleil ardent, le froid, la pluie, la nuit, la neige, pour un petit commerce dans les rues des grandes villes et certaines localités désertes. Quand on le voit durant la saison des pluies sous l'arbre à palabres, parce qu'il n'a pas des terres, des semences, du matériel agricole et j'en passe. Cet échec remarquable, peut-être relatif, est le défi le plus important de nos prochaines années. Mesdames, Messieurs, l'équipe de Serigne Pape Diop, avec le soutien de tout un chacun et le legs de Serigne Ahmadan Djité, a déjà mené un certain nombre d'activités dans la transparence et on peut en citer la construction de maisons, la formation des femmes sur la fabrication de savon, de l'eau de Javel, la prise en charge sanitaire de certaines personnes et tout ceci autour d'un budget qui équivaut à environ 45 millions de 2019 à 2023. Je voudrais par conséquent saisir l'occasion que m'offre cette assemblée pour remercier au nom du social Majmahun Nurayni et à mon nom propre toutes et tous de la généreuse initiation Ont prises de soutenir ces réalisations. Mesdames et messieurs, à ce jour, en jetant un regard à la fois rétrospectif et prospectif sur notre modèle de vivre en commun actuel, tout laisserait croire une dispersion de la communauté des Ndongo Tarbiya et sympathisants, remettant en cause les valeurs de solidarité, de respect mutuel, d'empathie et de justice sociale que nous a inculqué notre vénéré guide. Pourtant, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ibn Serigne Saliou, que l'Éternel lui accorde longue vie, lors d'une visite que nous lui avons effectuée à Lagane, avait dit: Su ngeen booloowee def mu'jizaat. Autrement dit, si nous sommes ensemble, nous pouvons faire des miracles. Cette assertion nous interpelle autant que nous sommes, sans exception. Faisons-en alors notre boussole. Mesdames, Messieurs, l'adoption de l'économie sociale solidaire enrobée dans le soufisme, initiative conjointe de l'équipe dirigeante actuelle et celle sortante, pourrait être une solution. En effet, inscrit en droite ligne dans les pratiques que faisait Serigne Saliou Mbacké, le social Majmahun Nurayni a pour ambition de sortir tous les Ndongo Tarbiya et sympathisants de la précarité de la vie durant cette décennie. Toutefois, cet engagement ne vaut que si toutes les catégories d'acteurs parties prenantes de l'initiative s'approprient véritablement du patrimoine immatériel de Serigne Saliou et collaborent activement à la préparation, à la mise en œuvre, au suivi et à l'évaluation des actions à mener. Mesdames et messieurs, notre souci d'efficience et de performance nous impose une feuille de route pour l'élaboration d'un plan stratégique de développement basé sur l'économie sociale solidaire et enrobée dans le soufisme pour une durée de 5 ans. Cela étant, les différentes catégories d'acteurs seront conviées à des séances de concertation visant à recueillir leurs avis, accroître leurs engagements et consolider la synergie de leurs actions pour garantir l'atteinte des résultats attendus. Cette première série d'activités devra déboucher à mi-avril 2024 sur l'ébauche du plan stratégique de développement. La deuxième série d'activités consistera en une validation de cette ébauche de plan, d'abord par catégorie d'acteurs, ensuite avec l'ensemble des acteurs au niveau national et international. Ainsi, il est attendu de ce processus qui s'achèvera en fin mai 2024 la publication et l'adoption par le comité directeur de la version finale du plan stratégique. L'étape ultime du processus sera la présentation du plan au cours d'une assemblée générale extraordinaire élargie, idéalement avant le Grand Magal de 2024. Nous sommes conscients que les délais sont courts et même très courts, mais vous partagerez tous avec moi que nous pouvons compter sur notre esprit de collaboration, de dépassement et d'ouverture pour tenir dans les délais impartis. Par ailleurs, nous continuerons à mener les activités classiques et comptons organiser une journée de levée de fonds d'une envergure internationale au mois de mai 2024. Pour terminer, messieurs et madame, je proclame solennellement le démarrage du processus concerté de l'élaboration du plan stratégique et j'invite toute bonne volonté à venir vers la Commission économique et finance pour lui apporter son soutien. Je vous remercie de votre aimable attention. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين Sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yasuruna jiddan bi munasabati hadha al yawm an naqifa amamakum linulqiya ilaykum kulaymatin mukhtasara nubayinu fiha aljamiyatu social Majmau Nurayni. Li taarifi hadihi aljamiya naqul: jamiyatu social Majmau Nurayni jamiyatun ijtimaiya taddumu jamaatan tarabbaw ala yaday Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu wa ardaahu, xaayatuhum ataawunu wa tadaamunu fima baynahum. Ahdaafu aljamiya: tarnu aljamiyatu ila ahdaafin ahammuha: awalan, tawtiid alalaaqaat bayna almutarabbiin. Saaniyan, tafaqudu axwaal almutarabbiin ala yaddi cheikh wa sahru ala taxsiiniha. Saalisan, alwuquuf bi jaanibi almutarabbi almuxtaaj sixiyatan kaana aw xadaiya aw maddiya. Rabian, alsaayu ila itaaxati alfuras lil alsaayu ila itaaxati furas alamal liraaxibina fiihi. Xaamisan wa axiran, tafaqudu wa icdaad mudarris alquran alkarim almutarabbiina ala yadi Cheikh Saleh wa maddu yadul awni ilayhim inda alxaaja. Surutul indimam wal inbidaat. Tatamasalu surutul indimam ila aljamiya fi kawnu raqibu fi lindimam waxida min almutarabbiina ala yadi cheikh aw waxida min almuhibbina aw waxida min almuslimin. Imtilaak bitaqat aludwiya bi samanin yusawi 1000 franc. Dafu almusahamat aludwiya الزهرية بمبلغ يساوي 1000 فرنك شهريا. احترام شروط الانضمام. المستهدفون في المساعدات. تسعى الجمعية إلى مساعدة هؤلاء. لذلك قلنا يستهدف الجمعية في المساعدات التي تنوي القيام بها إلى فئة معينة من المتربين، وهم المريض الذي خسرت يده عن دفع لوازم العلاج. ثانيا، سوء خدية قضائية. ثالثا وأخيرا، المتوفي الذي يحتاج إلى ما يلزم لكل متوفي مسلم. الهيكل التنظيمي للجمعية. يتكون الهيكل التنظيمي للجمعية إلى هيئة رئاسية، الأمانة العامة، أمناء الصندوق، اللجنة التوجيهية، لجنة الانضباط، اللجان أخرى متخصصة مثل اللجنة الإعلامية، لجنة الصحية، لجنة توسيع، وإلى لجان أخرى. إنجازات الجمعية. أولا، إنجازات ما يسمى بأوريل والمعروف لدى الجميع بكاربي. قام هذه السيارة المسمى بكاربي ببناء 5 بيوت لأعضاء من الجمعية كانوا يحتاجون إلى مساعدات للبيوت. شراء سكر مساهمة في عمل حقول خلقهم. مساعدة المحتاجين على نفقات شهر رمضان المبارك. عندنا كبار تربوا على يد الشيخ، في كل شهر رمضان نقوم جمع وتوسيع نفقات رمضانية إليهم. إنجازات الجمعية بصفة عامة: لقد حصلت الجمعية خلال سنوات وجودها ما يبلغ على 48,076,185 فرنك، بالفرنسية 48 076 285. أنفقت منه 41,590,408 فرنك، أي 41 590 480 francs. وقام فضيلة الشيخ شيخ صالح مبكي، خليفة الشيخ صالح مبكي أيده الله ونصره وبقى وأبقاه أمامنا، لقد أعطانا مساهمة بمبلغ 1,596,000 فرنك، 1 596 000 francs. ساهمت الجمعية في حالات اجتماعية متباينة موجهة إلى أشخاص كثيرة. ولتبيين ذلك نوصي الإخوان بأن يرجعوا إلى الورقة الملحقة التي سيتم توسيعها إن شاء الله. Noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Loolu ay kàddu luñ doon tënk ci yaaram, di xam le ni rek social bi ginnaaw bu mu taxawee boole seen doole ngir dimbaleen ci seen biir, dem nañ ba yëg ni ndimbal yi mënatuñ koo dajale ci cotisation yi ak li ñuy dagg ci carte membre yi. Moo tax ñu jëm ci yeneen jaayante yoo xamante ne dañ cee bëgg a taxawal ay liggéey yoo xam social bi dina ci mën a sukkandiku ngir mën a jëm ca kanam. Jaayante boobu nag incha allah dina am ku ñëw gën leen koo leeralal. Kon ñi ngi ñaan mbokk yépp ku nekk foo ci man nga jàpp ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu jox kàddu gi sëriñ Xaadim Seen wàllu saytuka incha allah. Sëñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant Sëriñ Saalix, ñi ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yépp, di dalal ak a tatagal mboolem képp ku fi ñëw ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Saalix. Mu mel ni li nga xam ni moo ñu fa tax a daje tey jii mooy social Majmahun Nurayni bii nga xam si dañ ko sos ci kër Sëriñ Saalix gi. Te sos giñ ko sos nag dara waralu ko lu dul taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, muy ayab alxuraan boobu nga xam ne si suñ borom moo ko dénk mboolem jullit ñi, di wax ni nañuy dimbalante ci ak ragal Yàlla. Dimbalante nag moom mooy social rek. Lii nag di lu am solo loo xam ne si biñ ko taxawalee ci kër gi ba léegi, ña ngi ko taxawaloon ci atum 2018 ca mujj ga. Te li taxoon ñu taxawal ko mooy Yàlla dafa dogal ñi nga xam ne si dañoo bokk ci kër gi di fi ay taalibe ak soppe yeeg ñëpp, dañ daan def léeg-léeg jafe-jafe gaar kenn ci suñu mbokk taalibe yi. Loola saay su masaana am, mbokki taalibe yi buñ ko yëgee dañuy daje, kenn ku ni làmb ci sa jibo ngir ñu fexe ba suñu mbokkum taalibe moomu jafe-jafe ak yitteem yooyu ñu fexe ba saafaraal ko ko. Waaye day mel ni ginnaaw loola su masaanaam kenn ku ni da nga daan delluwaat ci sa barab di dellu taw di xaaraat ba jafe-jafe amaat ngir ñu mën a lijjantiwaat keneen. Ñu ne nag day mel ni war nañoo dajale taxawal ab social boo xam ne sii saay su yitte amatee ci mbokkum taalibe du jar ñuy woote ak réunion wala dajaloo. Nañ dajale ay cotisation yoo xam ne sii ku fi amati jafe-jafe rek dees na ko dimbali ci sutura. Ndax saay suñ masaana dajaloo di dimbali mbokkum taalibe dañ naan la diw daa am nanga, daa am jafe-jafe la, dafa am soxla sàngam. Social bi nag wuutu gi mu wuutu ci loolu dafa Gën a gaaw ba pare gën a ànd ak sutura, ndax mbokkum taalibe su amee jafe-jafe wala mu am yitte, am na benn kuréel bu ñu taxawal ci social bi ñu koy wax commission de santé EDK, ñu gën koo xam ci saytu DK, ca sëñ Samba Diaw jiitu ko, ànd ceeg mbooloo mu bari. Képp ko am soxla ci social bi wala nga am yitte rek, soo jokkoo ak mbooloo moomu, soxla ji lu mën a doon daan la ca taxawu. Ala ji fi mbokk taalibe yi taxaw, li fi jëfe dajale woon li ñuy jël jox la ko, te kenn du yëg ni dimbali nañ diw sàngam ba sa aajo yooyu faju. Day mel ni kon loolu moo gën a gaaw ba pare ëpp sutura, ndax tey jii bari na ay lu toll depuis ci mujjug 2018 ba léegi si diirub 5 at yooyu, li fi social bi taxaw ci ay nit lépp, boo ko seetloo day mel ni toll na ci ay 400 nit ak 33. Loolu nag di ay soxla yoo xam ne si, ay yitte yoo xam ne si day mel ni ñañ ko saafaraal, mbooloo mi saafara nañ ko, te tamit kenn yëgul ni sax ko diw ak diw ca la bokk. Kon loolu mel na ni tawfeex ju rëy rëy la. Kon loolu rek mooy social Majmahun Nurayni. Loolu nag ndimbal nag yaatu gi mu yaatu ak bari gi mu bari ak réew mi ñu nekk, ku ne xam na ni suñ pays yi di pays sous-développé, li ëpp ci nit ñi, maanaam ñi yeeyoo ndimbal day ëpp ñi nga xam si ñoo war a dimbalee. Moo taxoon nag social bi ñu tënk ko ci ay règlement intérieur boo xam ne si day mel ni dañoo tënkoon ni lii ak lii ak lii ci la social bi di dimbalee ci pour le moment, ci jamono ji social bi toll fi nga xam si fi la chiffre d'affaires am toll ci mu mën cee dimbalee. Moo taxoon ñu jiitaloon ci ak faj ci social bi, daani képp koo xam si am nga ak wéradi gu mën a doon, social bi dana la ci taxawu. Loola nag mën na nekk nit ki dem ba yàgg muy faju ba yàgg alalam jeex, mu soxla ordonnance wala analyse wala opération wala leneen lu mën a doon. Loolu benn la ci. Wala ñu ñëkk koo xam ne sii bëgg naa dem hôpital, bëgg a faju ji, tëdd këram te amul lu mu faju jee, kooku social bi dana ko seetal barab boo xam ne sii ak fajoom fa la koy defe ji, ci médecin yoo xam ne sii ñu xenañ ci seen liggéey la, ñu taxawu ko, mu taxawu ko ci mboolem ordonnance ya ak roje ak lu mu mën a doon. Boobu tam beneen anal la ci. Léeg-léeg tam dañuy yëg mbokkum taalibe moo xam ne sii, wal iyaasu billah, mën na fee bàyyi koo. Bu fi bàyyi koo ginnaawam fajoo na alalam ba mu jeex ci hôpital ba, mu bàyyi ay bor si hôpital bi, ñu téye ko ci morgue ba. Loolu day faral di gaar léeg-léeg suñu mbokki taalibe yi. Loolu tam saa su ko social bi yëgee, dana ñëw borom yooyu mu amoon ci hôpital bi, mu fayal ko ko ba waajtaay yi nga xam si mooy mujj ci ab jullit, ñu taxawu ko ca ba léppam yëwén. Beneen bi tam bi nga xam si danañ ci faral di dimbalee lu baree baree bari, bokk na ca yooya mbokkum taalibe moo xam si léeg-léeg caabi féete ko ginnaaw. Loolu tam saa su amee, social bi dana jóg dox ci ay jéego yu am solo. Jéego yu am solo yi nag dañ ko tàmbalee ci moralement, di xool mbokkum jullit moomu ñi mu am leen teel, ndax lii toog ci taabal ndax lijjanti na ko. Su ko loolee mën a lijjanti, alhamdulilah. Su ko mënta lijjanti, daañu xool yeneen anam yi nga xam si mën nañ caa jaar ba fekk suñ mbokkum taalibe moom xettali ko ak jafe-jafe mi nag, ndax ku caabi féete ginnaaw faaw dañ lay lijjanti, ndax dañuy wax ne ku caabi féete ginnaaw ak ku lab ci géej ñooyam, faaw dañ koy lijjanti. Moo tax bari na fi ay mbokki taalibe yoo xam ne si bi leen loolu gaaree, bi social bi jaaree ci moral sottiwut, dem na jël alal def ko ci ay avocat ngir ñu taxaw suñu mbokki taalibe yooyu bañ tàqali koog loola. Beneen bi tam dañuy yëg léeg-léeg suñu mbokki taalibe yi am ci ñoo xam si dañuy am jafe-jafe dëkkuwaay. Jafe-jafe dëkkuwaay nag ay xeet la. Bëri na fi ay nit ñoo xam ne si day mel ni biñu amee jafe-jafe doonoon wol rey sëñ Saliou, social bi fekk na leen fi dimbali bu baax a baax, ndax kuréelu maçon bi nga xam si daanañ taxaw sëriñ bi ci daara yi, ñëpp xamoon leen. Bari na ci mag ñoo xam si bi seen doole jeexee, suñ feebaree, social bi moo leen taxaw di leen jàppale ci ordonnance ak faju. Te ku ne xam ne loolu lu am solo la, ndax bokk na ci li nga xam ne si sax borom xam-xam yi dañ koy wax, mooy nit bu fi waar juróom jógee, bokk na ci lañ ko gën a sant mooy mu topp wëlëree baayam. Te ku ne xam ne sëñ Saliou mooy baay ci ndongo yi. Kon képp ko amante nag sëñ Saliou alaaxa rek, day mel ni social bi moom moo la war a taxawoo. Àgg na ci loolu, day mel ni am na fi sax mbokkum jullit moo xam ne si électricien wu Serigne Saliou la woon. Daaw social bi fayal na ko fi benn rokki benn scanner boo xam si ma ngi doon jar 600 000. Te kooka dañoo yëg ni rek moom électricien wu sëñ Saliou la woon ci oto. Sëñ bi fonkoon ko lool, daan ko taxaw ba wax joxoon na ko ak ndaamaram. Kon ñu xam ne social bi ma ngi taxawu mbokki jullit yi, di taxawu mbokki taalibe yi, di taxawu kóllëre yi nga xam si Serigne Saliou, waaw, di taxawu kóllëre yi nga xam si Serigne Saliou amalante woon na ko ak jullit ñi ak jaami yàlla yi. Kon mbokk yi, ña ngi leen xamal ni liggéey bii ñu leen woo tey ngir bëgg ngeen xam ko, bëgg ngeen tàbb si, bëgg ngeen jaayante ci ngir yàlla ak jëmmi Serigne Saliou, liggéey bi ci lii rek la jëm. Waaye nag boo gisee tey ñu woote fii gaaral leen liggéey bii, mooy dañoo gis ni kat liggéey bi lu muy gën a yaatu, soxla yi di gën a yaatu. Ndax ñu leen ko misaale ci ginnaaw, mooy Sénégal réew la moo xam ne si ñi fi yeyoo ndimbal moo ëpp ñiy dimbalee. Loolu nag bàyyiwut benn kuréel, bàyyiwut Benn kuréel, bépp kuréel boo tànn rek, li nga xam si maanaam fi la Sénégal toll day jeexital ci kuréel boobee. Même réew moo tànn ni réew mi ñiñ fi war a dimbali moo ëpp ñi ñu dimbalee, kuréel boo jur rek, kuréel boo jël loola moo fay dox. Kon nag suñ kuréel bi muccut ci loola, day mel ni ñi fi yeeyoo ndimbal moo ëpp ñiy dimbalee. Te day mel ni ndimbal yi dem na ba àgg ci dayob foo xam ne sii day mel ni carte de membre yi ak rosi yi ñuy dagg muy jaayante 13 000 yi attanatu ko, ndax weer wu dee li ñu wale di ci ay cas day ëpp fuuf li nga xam si moom la reçu yi ak carte membre yi di dugal. Kon nag jaadu na tey ñu woo képp koo xam si am lante woon nga ak Serigne Saliou, moo xam da ngaa nekkoon ndongab tërbiyaam, moo xam da ngaa nekk ab soppeem, moo xam da ngaa nekkoon taalibeb jébbalam, ñu xamal leen ne liggéey bu am solo ngi nii boo xam ne si bokk na ci liggéey yi nga xam si moom la Serigne Saliou gën a na ràññikoo ci àdduna, mooy nekkoon yërmande ñeel mbindeef yépp. Loolu nag day mel ni yërmande Serigne Saliou jooju ginnaaw bi ñu ko gisatut, day mel ni social bi moom mooy moo jaar ca saaway Serigne Saliou jooju ngir taxaw di dimbali képp koo xam ne si Serigne Saliou waroon na laa dimbali rek, social bi moo taxaw ngir dimbali la. Kon nag ñu xam ne tey jii lépp luñ fi digg ñu wax ko fi ci ay jaayante wala ci ay soññe rek, na ci kenn ku nekk def sa kemtulaayul kattan. Lépp loo xam si doomu aadama dégg na ko fi, ñu wax ko fi, ñu lancé ko fi ci ab jaayante wala ci ab procès bu social bi taxawal, na nga jàpp ne procès boobee de génnul lépp loo xam si jóge na ci am koom, nañ xam ni day delluwaat rek ci taxawu jafe-jafe yi nga xam si ma ngi am ci biir mbokki taalibe yi. Kon mbokki taalibe yi ña ngi leen di xamal ne liggéey bu am solo ngi nii, liggéey bu am doolee ngi nii, te nañu ñi ngi soññ bu baax mboolem ndongo yi ak mboolem soppe sëriñ bi, ñu xam ni liggéeyu Sëriñ Saliou boo xam si yaakaar naa ni buñ doon natt tey ab dayoom mbax nañ ni xam nañ ni tuyaaba ji yemuwut fenn. Kon nag ña ngi sàkku kenn ku ne ku ci jàppoon nga gën cee jàpp. Képp koo xam si social bi maanaam dese woon na laa leer, nga xam ne lii mooy social Majmahun Nurayni, fii la tàmbalee, fii la yem, fii la jëm. Muy social bi kat day mel ni lim gën a jagoo wax nañ leen ko, te li taxoon ñu tànn ñeenti mbir yooyu, xam nañ ni ndimbal dafa yaatu lool, ndax daanaka toolu ndimbal moom tobbi ko te booyloo ko yombut, rawante na nga di ko sukkandiku ci ay carte membre ak ay reçu. Moo tax nag ñu bëgg ba ndimbal li jàll ci, bu Yàlla dogaletee nit dem ba am tawat, mu ñu social bi di ko wutalum xëy ba bu tawatee ne mën a faj boppam. Képp koo xam ne sa liggéey am nga néew nga ca doole, social bi jàppale tax nga am ca doole. Mépp mag moo xam si dem na ba dooleem jeex, social bi mën ko taxawu ci kër, di ko taxawu ci dund. Ndax jàpp nañ ni kat ku ne xam na ni Serigne Saliou moom li nga xam ne si jagoo woon na ko, mooy moom li nga xam si dañ koo xam ci aada, moom da koo jéggi woon. Mooy Serigne Saliou lépp lu mu daan def rek loola xarxul xaadati, mooy dafa xotti baax, mooy li nga xam si waru ko ci am nit moom la Serigne Saliou warloo woon ci moom. Ndax képp ku nekkoon ci daara ji ba jóge ci sëñ bi, maanaam jàpp na ni moo la war a wutal ab dëkkuwaay, moo la war a wutal ab dund booy lekk, boo feebaree moo la war a faj. Moom loolu la jàppe woon digganteem akub taalibeem akub ndongaam. Te loola nag ku ne xam na ni yërmande Serigne Saliou la, maanaam ak bëgg-bëggam la woon. Te loolu dañ ciy joxe misaal, mooy ren jii am na mbokkum taalibe moo xam si biñ demee ci këram doon ko fa defaral ab liggéey, dafa génn wax ñu ni de ci mujjug sëñ bi de toog naa ak sëñ Saliou, mu ne ko yow de sa barab boobee nga am ca gox sàngam, bëgg naa laa fa defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Te day mel ni ñun bañ demee doon ko defari loola, dañoo yëgoon ni rek itte woon na ko, waaye xamuñu sax mosoon naa waxante woon loolu ak sëñ bi. Kon loola mandarga ci ni li ñuy wax ni Serigne Saliou bëgg-bëggam ak yéeneem jëm amoon moom la social taxaw ngir mottali ko, loolu benn mandarga la ci. Kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu, xam ni ñeneen ñi war a jël kàddu ñoo bëri. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamualeykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te wér te am cawarteg yaram gum liggéeyal Sëriñ Touba, di ñaanal sunu sang ba Seexuna Sëriñ Saliou Mbàkke mi waral lii tey, sa borom fayal ñu ko ngën gi fay. Di nuyu suñu mbokku taalibe yi fi daje ñépp, di suñuy jëwrin, di ci jiital Sëriñ Abdou Ndiaye jëwrin Majmahun Nurayni, di ci teg Sëriñ Pape Diop jëwrinu social bu kër Sëriñ Saliou Mbàkke. Di nuyu sunu jigéeni kër Sëriñ Saliou yi ñu fi yaru ci turu soxna Xadi Ndaw ak soxna Safi Ñang ak soxna Bintu Sila, soxna Jenn, soxna Ma Asta Ñang. Ñooñu bu ñu leen limee rek mën nañoo yóbbu waa kër Sëriñ Saliou gépp, ndax ca keppaar ga lañ yaroo. Bu ñu weesoo loolu nag, di ñaanal sunu sang bii fi des di Sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke Saliou. Sëriñ Saliou bàyyil ñu ko fi muy jantub jamono, ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Mucc ak jariñu yi yàgg fi lool, yàgg jiituñu, yàgg topp ci kawam ci barkeb Seexuna Sëriñ Saaliw. Tey nag sunu taxawaay fii di sunu coobare, waaye nag daa mënta ñàkk, ndaxte ñu ñu mag fuuf moo fi nekk, waaye ñu jël ñu teg ñu ci kanam ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Saaliw Mbàkke mi ñu bokk. Ñu yëkkati social Majmahun Nurayni, ñun jigéen ñi dongay tarbiye yi di ci dimbalante ci sunu biir ci mbokku taalibe yi. Képp koo xam ne am nga gàllankooru yaram, lu ñu man sunu kéemtalaay kàttan dinañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Saaliw. Ndax ku nekk xam na ne suñ dee wax social rek Sëriñ Saaliw moo tax. Te Sëriñ Saaliw képp bu dellusiwaatoon jamono bu gis waa këram yi def nii di dimbalante ci social, ke duñ defaraat suñ toogaay mukk, ndax social ci moom la yem, ci la tàmbalee. Ñu ngi sant mbokku taalibe yi ñëpp nag, di ñaan sunu borom ñi dajale ceeg ndimbalu sëriñ bi ci barkeb Seexuna Sëriñ Saaliw. Kon ma tëj foofu wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna maam Kumba Gumbale dina àggale li des, macha Allah.
Asalaamaaleykum suñu invité yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu social Majmahun Nurayni. Ñu njëkkee nag di sant Serigne Saliou Mbacké mi tax tey jii ñu nekk fi. Ma bëgg na ñun ñëpp ñu ne jërëjëfee Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfee Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfee Serigne Saliou Mbacké. May nuyu nag sëñ Muntaxa, ñu ay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, mu gunge ñu ci kanam kanam ak kanam ak mboolemu waa kër Sëriñ Touba yi. May nuyu sëñ Seex sëñ Saaliw mi ñu moo xam ne moo fi nekk ak Sëriñ Saaliw ak njabootu Sëriñ Saaliw, ñu koy ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, mu yàgg fi duñu fi gunge. May jël kàddu nag ci mbirum soxna yi, muy social Majmahun Nurayni bi tax tey jii ñu nekk fi di liggéey boo xam ne àdduna ñëpp dañ ko war a xam. Li may njëkkee mooy expliquer lan mooy social, parce que social nit ñi dañ koy dégg rek te xamuñu o, mais social dafa jóge ci mot latin di wax solidarité, te xam na ne ku ne solidarité mooy dimbalante. Kon nag képp kuy murit war ngaa jàppalante sa moroom. Ñun nag kàddu jigéen ñi tey dañ fee ñëwoon di wax ne waa kër Serigne Saliou yi social Majmahun Nurayni, ku ne xam nañ ne coopérative la, am na papier, am na lépp. Mais lu ñu bëggoon mooy comme jigéen ñi ñu fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, jigéen bu si nekk am na activité, jigéen bu si nekk am nga looy yëngatu. Te buñ ne social di joxe ret, nit ki nga wan ko ni ngay joxe moo gën ngay joxe. Léegi nag bëggoon nañ ñu créer benn boo xam ne comme mu koy waxee GIE lay doon, nga xam ne jigéen ñi képp kuy soxna si kii bi rek dana mën a bénéficier wu ay formation, dana mën a bénéficier wu éducation financière, xam nan ngay jottale sa xaalis, nan nga ay liggéeyee ak nan kay defee. Beneen bi ñuy ñaanit mooy ñun soxna yi bëgg nañ chaque fin du mois bu ne ñu am benn rencontre boo xam ne dañ koy dajaleeg soxna yi, ñuy waxtaan seen biir di xool nan la ñuy def ba développement bi jëm ci kanam, parce que mënuñu wax développement sans les femmes. Beneen point bi may waxit mooy bëggoon na it couverture médicale, parce que ku wax jigéen wax fragilité, te ku wax jigéen wéer war naa mën a am. Donc nag bëgg nañu ñu lijjanti ñu benn couverture médicale boo xam ne pour wérle pour les femmes, parce que jigéen bu wérut dara du mën a dem. Benn biit bëgg nañ ay point de vente yoo xam ne Touba gii gox boo dem da nga ko fa fekk, ñu mën a jaay carte membre yi, mën a jaay produit alimentaire yi nga xam ne suñ soxna yi ñi ngi koy defal. Beneen point bi ma bëgg it mooy ñu créer des formations informelles pour la création d'emplois dans tous les secteurs, parce que couture baa ngi fi, restauration baa ngi fi, commerce baa ngi fi. Maa ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yi.
Sëñ Moutaay daa bokk ci jàmbaar yi, moom itam féete Dakar. Ah, man sama sax ci moom laa ko jaarale. Tubaarkàlla, jàmbaar la lool.
Jàmbaar la lool, kon moom la ñuy jox ab neexal, ndax ñi nga xam ne dañoo sonni social bi am na ay neexal yuñ leen warloo ngir ñu gën a jàmbaare. Bismillah. Serigne Sayer Kan moo koy jox Serigne Moutaay. Jàmbaar la nee na.
Wax ñu jox ko lii mu xam ni moo fees dellu suñ xol. Jërëjëf, na suñ borom nangu la.
Maa ngi nuyu di ziare kilifa yi ak sun bàyyi daara yi ne ci biir jataay bi. Xam naa wax ci kanamu baayub daara boo xam ni sa lépp ci kanamam la, lépp sa lépp ci kanamam la, du yomb. Waaw, du yomb. Waaye may feddli bu baax sama siyaar yooyu ci sama sëñ daara bi toog muy sëriñ Habibu Diop. Sëñ bi boole woon nag moom mu am ay taxawaay yu mat sëkk ci nun ak sama bokki daara yépp. Ñu koy ñaanal sun borom dooli ko tawfiq ak sutura. Xam naa gàttal lay doon incha allahu taala. Liñ junj lépp rek mooy liñ bëgg mooy ñu xam dimbalante jan daraja la am, ndax mbir nga xam darajaam dana tax nga fonk ko. Xale bi romb am na lu daan wax ba léegi mi nga am ment lato, kaw gi day weex am lu bleu, suuf gi mboq jaune. Bu dëppoo su ko su dëppoo su ko gone gisee day jàpp ni 5 dërëm la. Waaye bu demee ba ci biir su xamee ne du moom, jàpp-jàpp bi mu amoon ci moom dana wàññiku. Mooy bi mu xamee, bi mu xamagu dara jaam teg na ko fu kawe, bi mu ko xamee nag wàcce na ko. Loolu mooy lan? Mooy dimbalante. Bu ñu xamee fi ko Yàlla teg fonk ko daal di yomb. Mooy sunu boroom dani ñi gëm Yàlla ba noppi di ma liggéeyal ci samay jaam, doog a wax nag añ bi. Falladina amanu minkum la waxut lahumu ajrun kabir, dajaa teg ni wa anfaqu, ñi gëm Yàlla te di ma liggéeyal ci jaam ñi danaa leen jox añ bu mel nangam. Kon laata moo tudd añ bi, tudd na ngëm Yàlla, waaye tudd na liggéeyal Yàlla ci jaamam. Nga xam ni kon sunu boroom dafa dendale ngëm Yàlla dara jaam ak darajay liggéeyal Yàlla ci jaamam. Te ngëm Yàlla dara jaam mooy lan? Mooy mucc ci bàmmeel. Nit ki bu juddu woon di jullit dundu 100 at te defalul Yàlla lu dul gëm képp la def gëm, bu demee ci bàmmeel mën naa mucc. Kon ngëm Yàlla foofu la dara jaam toll. Waaye Yàlla bi mu ko tuddee da koo dendale ak liggéeyal Yàlla ci jaamam. Ndax ba dafa jëkk ni wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii, liggéeyal leen ma ci sama jaam ñi ci wërsëg yu ma leen jox. Doog ni nag falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Nga xam ni Yàlla dafa boole yaari ci benn aaya ji, liggéeyal ma sama jaam, gëm Yàlla ma fay la. Waaye bokk na ci li koy jox daraja ñu xam ko mooy alxadis alqudsi bi ñëw di wane ni sunu borom tabaraka wa taala mi ngi mel ni kuy wax jaam bi ni ko damaa xiif te joxoo ma ma lekk, damaa mar joxoo ma naan. Nga ni mu mel ni danaan waaye Yàlla lu muy doyee lum lekk wala lum naan, ndax maa uridu minhum min rizq, maa uridu minhum min rizq wa maa uridu ay yut. Dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maa uridu minhum min rizq, soxloolu ma nit dara. Kon bu Yàlla ne wéré dinaa joxuma lu ma lekk wala lu ma naan, daa bëgg a wax ni sa moroom jaam bu wéradee wala mu mar wala mu xiif, boo ko joxee mën nga ko jox. Loolu kon ci liy wane daraja yi liggéeyal Yàlla ci jaam ci la bokk. Bokk na ci ëllëg kerlu jafe-jafe la, waaye Yàlla nee na ku ma liggéeyal sama jaam ci lan, ku ma liggéeyal sama jaam ci lan, da nga koo lebal mënta fay nga yokkal ko délai bi, da nga koo lebal mënta fay nga wàññil ko bor bi. Nee na bu ëllëgee ker du yomb, waaye faw dinaa la defal ker. Waaye bokk na ci li ñuy won ni daraja ji ko Yàlla jox rëy na, mooy sunu boroom folli na aaye ci alquran Follee ko jeneen aaya joo xam ne lam ca jublu mooy nañ dimbalante. Ndax wa li kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, aaya la joo xam ne moo folli ida xadara ahadakum almawt in taraka xayran lil wasiya lil walidayni wal aqrabin. Kon Yàlla folli na aaya, fal jeneen aaya ngir lan? Ngir dimbalante. Waaye am na ci lislaam benn atte boo xam ni xel sax dàqoon na ko, waaye Yàlla bëgg ñu dimbalante tax na mu nangul nu ko, mooy li ñuy wax alqiraad. Sharia nangu na ma yor alal, xëy na mënumaa liggéey, yow man ngaa liggéey amoo alal, mu ni naa la ko jox, bun amee nangami weer ñu xool sama capital génne ko, ñu xool nu ñuy def bénéfice bi. Loolu mooy alqiraad. Loolu ku ne xam na ni wuurut, ndax yow mi joxe sa alal xamoo ba xam sa alal dana mucc wala du mucc, wala dana am bénéfice wala déet. Kii liggéey it xamut ba xam alal ji dana am bénéfice wala déet. Yooyu yëpp na nekk ci ay xërër, waaye teewul Yàlla nangul jaam ñi ñu jëfalante ci loolu ngir lan? Ngir ñu mën a dimbalante. Ndax ki am capital te mënta liggéey, bu dajee ku amul capital te mën a liggéey, foofu taawun moo fi am. Keroog maa ngi wax ni taawun addina sax dem na ba xam ni mënta ñàkk, ba am lu ñuy wax taawun sunaa'i, mooy diggante réew ak moroom ja, nga xam ni diggante état état la. Maa ngi wax ni sax ci wasaratu sixa wal amal al ijtimaai, maanaam ministère de la santé bii ñu am tey, ñoo ngi ko booleeg al amal al ijtimaai, mooy action sociale. Loolu lépp xam ni lu mënta ñàkk ci jamono la. Waaye ma daaneele, ndax guddi gi matu ko, ma daaneele rek wax ni sëñ Saliou jàngal nanu social boo xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Sëñ Saliou jàngal nanu social bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Ban social lañ jàngal? Jàngal nanu dimbalante ban ñun dong yi ñu gëm ni seexoo sax dafa war a am ci biiri daara, ñu daan ko dund. Seexoo boobu lu amoon ci lislaam la. Saxaaba yi bin gàddaay yi jógee Makka dem Madina, yóbbuwuñ dara, kenn yóbbalewul ab toolam, kenn yóbbuwul ab bâtiment, kenn yóbbuwul daraam. Mooy lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Waaye ban ñëwee yonent bi dañu leen ñi ñëw te yoruñ, ñin fekk si te ñu yor nañ leen jàppale. Loola saxaaba yi rafetal nañ ko ba Usmaan ci ñi amutoon la bokk, waaye mujj na kenn ëppaleetu ko. Kon jëru muy gudd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi si Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, mu jàllale ko si mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi si dëkk bi. Ñu ngi teg nuyoo bi, dolli si nuyoo bi it Sëriñ Cheikh Mbàkke bu Sëriñ Saliou, moom it mu jottali ñu ko mbooleem njabootuk Sëriñ Saliou Mbàkke. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi ñu fi fekk te teewee jataay bi, di si teg nuyoo mbokki ndongo yi ñu fi fekk si yépp, di leen ziyaare bu baax a baax te di leen nuyu. Man nag sama teewaay fii daanaka waruma fay jël kàddu sax, ndax ay kilifa laa fekk, waaye liggéey bi man dama see doon seere. Fii waruma fee jël kàddu ndax ay sunuy kilifa rek a fi ne, waaye nag kàddu gi may jël kàddu seere la, ndax liggéeyu Majmahun Nurayni si banqaas bi ñuy wax social, man mii seere laa si. Seere si ma si doon it mooy bëri na ñoom ay ñu wéri di ñoo xam ne dinaa ko yëg ba mën leen ne jaar leen fii wala jaar leen fële, waaye nag lépp ñoom ñoo koy defal seen bopp. Xëy na it dañuy jaar si man rek ngir ma orienté leen, dem leen si service bi, laaj leen docteur bi, waaye ñoom social bi lépp ñoo ko yoral seen bopp.
Loolee nag tey jii man am naa si cant gu rëy a rëy, ndax man si social laay yëngu boobu ba léegi. Kon képp ku ñëw di si yëngu, man mii jàpp naa ne si leen war a njëkk a jàppale si laa bokk. Man mii fii laa bokk te am naa carte de membre. Mooy woo bépp jullit, di woo bépp murit ak képp koo xam ne sëñ Saliou mosoon na laa defal dara mu faj la, wala nga kontaan ci moom, nga jàpp si liggéey bi. Liggéey bu rëy la, liggéey bu sell la, taxawaay yu am solo ñu ngi koy taxaw. Kon man samay foofu rek laa si doon waxee. Li si desit mooy maa ngi leen di jottali nuyoo docteur Mouhamadou Moustapha Souran. Gis naa ko léegi si écran yi, moom it mu ngi feddali taxawaayam ak di leen tàllal loxo, yéen waa Majmahun Nurayni social bi, di leen tàllal loxo si wet gu mu si mën a jàppee, ndax amoon nañoo ak moom jataay ba waxtaan ak moom. Moom it mu ngi leen di tàllalaat loxo. Yónnee na barkeelum. Ku mel ne docteur Ndeye Maguette it, bi may ñëw léegi yónnee na ma ziaram ak nuyoom, ne naa ko jottali mbooloo mi, te xam na ñoom ñooñu di ay kilifa yi si mbooloo mi lañu bokk. Leneen li ma si yokk tuuti mooy si àdduna bi paj dafa cher, faj dafa cher. Maa ngi dégg léegi bilan bi ñuy wax si depuis 2019 ba 2022, presque mu war a toll si ay 30 millions. Waaw, mais 30 millions boo ko seetloo mënta faj sax benn nit. Am na pathologie yoo xam ne 30 millions faju ko. Tey jii man xam naa koo xam ne suba lañ koy yóbbu Inde wala Turquie mu faju ji, lam fa war a fajoo rek 60 millions la. Kon taxawaay yi warees ñu ñëpp war nañoo gën a takku, gën a góorgóorlu. Man damaa jàpp ne fii ñu toll nii 2024, budget Majmahun Nurayni social bi 200 millions la war a tàmbalee. Loolee nag kenn ku ne war nga sa jàpp. Faju 2 millions, 3 millions, daanaka si Sénégal fii ay pathologie yu ndaw a ndaw a ndaw la mën a lijjanti. Daanaka boo bàyyee sa kër dara, faju, def analyse, rajo, jëndi garab, mën ngaa àgg million wala 2 million. Donc na nit ñëpp gën a takku, na ñëpp gën a taxawu jàpp si lii, te xam ne jàpp naa ne lenn la si pàccu liggéey bi ñu war a liggéeyal Serigne Saliou Mbacké, te muy liggéey boo xam ne dafa global, dafa daj l'islam. Liggéey boobu njabootam ñu ngi si, ñu mel ne sëñ Cheikh Saliou ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi si jàpp. Waaye yéen ñii nga xam ne yéen la Serigne Saliou Mbacké yar te ngeen xam lu bari si moom, kenn waru leen jiitu si liggéeyu Serigne Saliou. Liggéey bi nag lii pàcc la si muy social bi. Maa ngi si ñaax mbooleem jullit yi, mbooleem murit yi, mbooleem mbokki ndongo yi, lu si waay mën a jàpp rek nga jàpp ko si, def ko loo xam ne it sa mbiru bopp lay doon. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, tey jégalu bu baax a baax si kàddu yi. Donc sunu mbokk Cheikh Touba Ndiaye, bi mu waxee ba pare rek, man daanaka dugg naa si ay waxam. Ñu ngi santaat bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Teewlu Serigne Saliou jiite, ñu teewlu. Bu waxee rek waxaaleel na turu mag ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu bokki jëwriñ yi fi nekk yépp, di leen nuyu ci baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu ñu koy teg ci loxol sunu kilifa Serigne Cheikh Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, mu jotalal nu ko magam yu tedd yi di Cheikh Mouhamadul Murtaq mun Muntaqa radiyallahu, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Tegal nu ko ci loxol sëñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom mbooleem jabatuk Serigne Touba gépp. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñuy wax ne kàddu gi dana gàtt lool, waaye day jëm ci ñetti mbir rek, muy ak cant, ak ñaan, ak fàttali. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci boole gim nu boole Seyxul Xadim. Di fàttali itam Loo xam ne bëgg nañu ku ko fàtte woon nga mu fàttaliku ko, ku ko xamutool itam mu xam ko, ndax amuñu lu dul woyee ndigalul sëriñ bi. Ndigalam yi nag lu baree bare la, waaye ñu tànn ci ñaari tomb yoo xam ne ñu ngi koy fàttali sunu bopp, waaye di ko fàttali ñëpp. Ndigal yi moo di 1989 daf ñoo joxoon ndigal ci ñetti téere yoo xam ne da ko ñoroon lool bi mu ñu koy jox, muy Hisnul Abraar ak wala xadd karam naa ak wa kaana xaqan. Loolee nag joxe gam ñu ko doon jox mu boole ko firnde ju wér a wér, ndax dafa laaj téere bi ñu jox ko mu jàng ko cib jataay, jàng Hisnul Abraar cib jataay, jàng wa kaana xaqan cib jataay, jàng wala xadd karam naa cib jataay. Ba mu noppee mu ne nañ ko woowal ñi fi jege ñëpp, ñëpp maase jege si. Mu xam le ni bëgg naa ngeen jël ñetti téere yii te di ko jàng, digal naa leen ko, ndax mat na sëkk muslaay, mat na sëkk njiglaay. Jamono yooyu ay xew-xew dafa am, mu xam le ne jëlale naa musal ci kër gi, waaye mën na cee musal réew mépp. Kon loola ndigal la loo xam ne da koo jëfe ànd kook ñun, sant nu ko, kon war nañ koo fonk te di ko jëfe. Muy ñett yooyu. Ci moomu at itam jox nañ ci ndigal loo xam ne mooy benn fanub rajab, mu sant nu di ko ci ñaanal, te di ci ñaanal sunuy bokk, di ci ñaanal sunu bopp. Mu fonk ko lool, daa ko feddali fu mu nekk, ñu koy fàttali sunu bopp, di leen ko fàttali, bëgg ñu bañ koo woyofal, def ko itte ji wóor a wóor a wóor, ndax ndigalul sëriñ bi la te da koo jëfandoog ñun, santoon nu ko ci nekkam. Kon bu mu nu dëddu mukk ñu woyofal ko, nan ko fonk. Benn fanub rajab bu ko lu ko itteel la, nee na ittee woon na ko lool, nee woon na nañ koy fuuglu, fu mu yegg seetee nañ ko dundal. Kon loolu ndigal la loo xam ne maa ngi koy fàtt sama bopp, di ko fàttali ñëpp. Yàlla nañu sama borom defal digal ndigal yi mu ñu jox, yàlla nañu sama borom defal ak farlu ak man koo topp ba jot ngëri njariñul topp ndigal. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, tey bala xaq, tey siyaare, tey bal ñëpp xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Na jël cadeau bi jox ko ko benn yoon, ñu wéyal li ci des insha allahu taala. Sëriñ Saliou Jité mooy jox cadeau bi sëriñ Mamor Kane. Ah, cadeau bi nag daa mel ni moom xanaa day wane ne li secrétaire la. Yàlla na Yàlla barkeel. Waaw kay, yàlla na Yàlla barkeel. Jërëjëf sëriñ Saliou Jité. Amin, amin, amin. Ñu teewlu mbokk yi, sunu jëwriñ social mooy wax, ñu teewlu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ji di jël ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di jeetal ci nuyoo bi tamit Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw Mbàkke ak mboolem njabootu Sëriñ Saaliw gépp. Di siyaar, di nuyu tamit sama mbokki jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñenn ñi di suñuy sëriñ, ñenn ñi di suñuy sëñ daara. Di siyaar mboolem suñu mag ñu fi nekk, di siyaar sama mbokki dong yi nga xamante ni ñoo fi teew ak mboolem jigéen ju fi teew. Di leen ñaanal suñu borom lépp loo xamante ni bii moom lañ nisir ci bis bii, ñoo am ci lu kawe suñ njort, bokk ak ñoom ci barkeb Serigne Saliou. Xam naa ñu ginnaaw li waraloon woote bi, bu fekkente ni bi da ngaa woote ñu wuy si la, cant gu kawee noonu day mel ni warul mën a am. Waaye nag ni ngeen xam ne suñu cant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xam ngeen ni woo gi ñu leen woo ngeen wuy suñu, da ngeen a xam ne ñun ak yéen ñoo bokk yéene, ñoo bokk pas-pas ci mbir mi. Te it xam ngeen dañ leen koo téye rek, waaye seen yëf la, moo tax seenub teewaay. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Waxtaane nañu nag ñetti ponk, muy wàllu social bi, li nga xamante ni moom la war a def, moom la def, ak ñi li nga xamante ni bii ci lañ toll fi ñu toll nii. Xanaa ñu jéem a tënk tuuti ci li nga xam ni moom lañ fas yéene jëm. Loolu mooy leen, ku ne xam na ni social dimbalante la, te dimbalante Dafa am lu mu laaj muy fond. Fond nag dañuy wax mbay sa weyu tànk. Ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñoo seq sëriñ bi, am na lu baree bari lu war suñu diggante. Loolee mooy lan? Muy képp koo xamante ni bii sa loxo jotul sa ginnaaw wala sa bët ñu dimbali la, ku sa bët xonk ñu fexe ba mu leer nañ. Loolu li tax ñu man ko mooy ku ci nekk la nga am nga fas yéene koo bokk ak sa morom. Loolee nag ngir mu am nu muy demee mooy dafa bari yoo xamante ni dafa nekk suñu kanam. Ñi man ñi nga xamante ni mënuñu te ñu war leen a manal, lii dong lañ ko manal. Du càgginu 13 000 yi nga xamante ni moom la ñuy joxe par at, loolu mënul lijjanti mbir mi. Li mën a lijjanti mbir mi mooy teg ay projet yoo xamante ni bii yu wóor la. Yooyu nag ñi ngi ci. La ca njëkk mooy lu mel ni mbay. Ku ne xam ne li tax mu jëkk tudde mbay, damay jàpp ne lu barkeel la ci ñun, ndax ginnaaw yar bi ak jàngale bi, mbay mooy li nga xamante ni bii mooy suñ cosaan, ni ma ko mën a waxee. La ca toppaat mooy lu mel ni sàmm. Ñaar ñooñu nag dañoo taqaloo. Bu ñuy wax mbay nag, xeeti mbay yépp lañ ci jublu, mooy lu mel ni mbay mi nga xamante ni bii na taw bi da koy ñoral. Loolee dafa am lu mu laaj, mooy lu mel ni suuf ak lu mel ni matériel. Ñaar yooyee faaw ñu am ko ngir fi ñu bëgg a àgg ci mbay ñu am ko. Ndax bu fekkente ni wàllu xam-xam bi mi ngi fi, su fekkente ni bii wàllu cawarte gi mi ngi fi, bu loolu nag bu jajee day mel ni matériel bi moo ci des. Sëriñ Jili ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Jox nañu suuf soo xamante ni bii wax na lépp lu ñu fa bëgg a bay mën nañ ko faa bay. Waaye nag teewul ñi nga xamante ni bii ñi ngi fi te am xalaat ci wàllu suuf, ñoo ngi leen ciy tàllal loxo. Képp koo xamante ni bii xam nga foo xam jàpp nañ bu ñu fa jaaree man faa am suuf, ñoo ngi la ciy tàllal loxo. La ca toppaat matériel bi, su ñuy wax matériel nag tracteur gi ci aju la. Képp koo xam ne yaa ngi jotaay bi, am na ñoo xamante ni bii xëy na mën nañ koo am ci jënd, xëy na mën nañ koo am ci ay pexe, xëy na mën nañ koo am ci xalaat, ñooñ tamit ñoo ngi leen ciy bàyyi xel. La ca toppaat mooy lu mel ni wàllu commerce. La ca toppaat social bi soxla na lu mel ni poste de santé. La ca toppaat mooy social bi soxla na lu mel ni usine ndox. Yooyu yëpp nag bokk ak lépp loo xamante ni bii lu jaadu la ci lu nit ki mën a am ci wàllu alal ak wàllu jëm kanamam tamu lu dagan. Ndax sëriñ bi dafa wax ni kasbul xalaali fardun yantami li kulli muminin bi xayri wahami. Loolu mooy li nga fàggu alal day loo xamante ni bii dafa war ci ab jullit. Ki nga xamante ni bii day fàggu alal nag te Yàlla dogal na nam ko bëggee mëneewu ko ni, ay mbokkam yi nga xamante ni ñoo ko jige bu ñu ko defalee mel na ni ñoom ñoo ko def. Lii ma lim lépp nag day loo xamante ni bii dinañu ko tënk ci këyit, bu ko defee def ko téere boo xamante ni bii fépp fu ab donga nekk wala fépp fu ab soppe nekk dinañ ko fa yóbbu jot li ko. Bu ko defee maanaam ku ci nekk gis sa bopp. Ñoo ngi ñaan daal képp koo xamante ni bii teew nga fi, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Lépp loo xamante ni bii fa yéene nañ ko fee def tamit, yàlla nañ ci am lu kowe suñ njort. Ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen nuyoo tamit ci kàddug sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Salihu Mbacke, di sàkku ñëpp tamit ñu ñaanal ko sun borom bàyyi ko fi mottali ay mébétam, ndax moom moo ne ñu woon kenn la ci ñun, kenn la ci ñun koo xam ni bëggut ñu ber ko, daa bëgg lépp lu ñuy dugg ñu yëgal ko ko, luñ ciy laaj itam ñu laaj ko ko, moo xam ne kenn la ci ñun, lépp lu ñuy def kenn waru ko cee jiitu. Moo waral ñu ngi nuyu baax sëriñ Pape Diop. Bi lii di bi ñuy waajal lii laa ko wax ni ko nañ dem ba ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ngeen wax ko ko, leeral ko ko, ndax moom lu baax du ko bañ, te ko lott tamit jàpp na ni moo la war a dimbali. Sant nañ bu baax ci mbooloo mi ak ànd gi ak yéene gi. Man de jàpp naa ni lépp lu fi nit def ñun ñii la ko defal, ndax Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni bi ñuy séddale bànqaas yi, bi ñu àggee ci bànqaasu social Majmahun Nurayni bii rek lañ ci am, amaatuñ ci beneen. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ak góor ak jigéen ñu ànd ci dimbalante. Ñëpp la war, waaye ñu néew doole ci ñoom la gën a ware. Kon nag ñun ñii nga xam ne dañoo néew doole, li ñuy laaj nañ koy joxe te xam ne ci ñun rek la jëm. Ñëpp bari doole tamit li ñuy laaj nañ koy def te xam ne tuyaaba ji ci ñoom rek lay dellu si. Ñu ngi sant suñ kilifa yi fi nekk, dagg ci sëriñ Saaliwu Sàll ak suñ sëriñ yi fi nekk, Ñëpp ñu ngi leen muy sëriñ Seex, ñu ngi koy siyaar bu baax ak sëriñ Seexuna moom sëriñ Basiiru ak kilifa yi fi nekk yëpp. Ñoom buñ teewee ci jataay te ni ci Yàlla sax teewaay bi li muy tegtal rek mooy ànd nañ ci li ñuy def. Di bég ci soxna yi tamit, muy soxna Xadi Ndaw, soxna yëpp daal ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar. Di soññee rek ci liggéey bii nii, nañ ci jàpp, duñu wàññi dara. Yàlla dogal moom du jox ku nërta joxe, koo xam ne sa yéene du dimbalee du la jox. Ki muy faral di jox mooy koo xam ne yéene mooy dimbali. Bari na lu jafe nit da koo yéene wut a joxe rek, waaye boo yéenee joxe force suñ borom jox la loo joxe. Kon nag ñu ngi woo nit ñi ci liggéey bii, ginnaaw biñ ci sant Yàlla, santaat sëriñ bi. Xanaa rek di sàkku tamit sëñ Pape, liggéey bu mel nii luñ ko gën a mën a yaatal moo gën. Comme dañuy dimbalee te liñ ñaan mooy dimbali yëpp rek, luñ gën a ubbi, luñ ko gën a ubbi rek moo gën. Mën nañoo yóbbaale ñuy sax ba ñaan Yàlla di dimbali ña nekk ci bitim réew. Mi ngi aju ci niñ ko bëggee ak niñ ko yëgee ak niñ ko yéenee rek. Alaaji Afe, ñu ne dañ woon nañ sant rek, buñ sañoon ñëpp yëg ko ngir ànd ceeg ñun. Ginnaaw biñ dogoo ne liñ ciy def kenn duñ ci raw, kenn duñ ci jiitu. Kon nag ñi ngi santaat ci turu sëriñ bi. Buñ demee tamit Yàlla xam na ni liñ gis danañ ko wax, dal na suñ xel lool. Mooy ay xale yu ànd fas seeni dimbalante te Yàlla tax, itte woon nañ ko lool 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 lool. Li sëñ Seydina Jaañ doon wax itam ñi ngi ciy bàyyi loo xel, mooy képp koo xam ne bàyyi nga xel bay ren jii, jëndu jiwu jot na ak waajal ko. Ku dem ba ca kanam nag loolu day wees. Te comme li ñuy liggéey dañoo bëgg yokkute am ba ñëpp jot ci li ñuy am, nañuy fexe ba yokkute di ci am ngir ñëpp mën cee jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf jëwrin, jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye. Kaddu yi rek lay wax saa su ne ci groupe bi, nii rek la koy waxee, boole ci ay dalil. Waa kon sëñ Abibou Diop dafay jël cadeau boo xam ne moom lañ jox sëñ Abdou Ndiaye, ndax sëñ Abdou Ndiaye suñ jëwrin cadeau bi wëlbatiku. Cadeau bi sëñ Abibou Diop imam moom sëñ Mahamadou leen Diop Dagana moo koy jox suñ jëwrin sëriñ Abdou Ndiaye. Bismillah, mu nangu ko. Macha Allah, macha Allah.
Maanaam moom de ndimbal gi gën a rëy moom la ñu defal, mooy xamal ñu teg ñu ci yoon nga xam ne fu ñu mën a dem demal suñu bopp. Waaye nag suñu borom daa xaral la ñaare ñaare ñi mbiram ne ci moom da leen di xër, da leen di xañ àddina. Am na warugar yu ñu war ci ñoom, nañ ko bàyyi xel baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Seex moom Seex Abdou Lahad da doon ñëw rek wan ne mi ngi ci suñ biir liggéey bi nag, jàpp na ci ñaari wànd yépp, muy wànduk saahir ak wàll ga ca des. Kon nag loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax ci moom, ndax lii mu ñu defal rek ab sag la te ak jotam bariwut. Kon dañuy daal di ñaanal moom, su ko defee ñu wëyal kaddu yi Serigne Saliou jiite, mooy ñëw war a jël kaddu ci turu mag ñi nga xam ne ñoo fi teew incha allahu taala. Yéen mbokki taalibeem yi,
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax,
maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax,
di leen sant bu baax a baax, di bokk ak yéen li ngeen taxawal.
di bokk ak yéen lii ngeen taxawal.
Te Yàlla ak lislaam,
Te Yàlla ak lislaam, Yàlla ak diine lislaam ak dimbalante te Yàlla tax, nee na moo tax ngeen taxawal ko
di lislaam, ak di dimbalante te Yàlla tax, moo tax ngeen taxawal ko ci turu suñu kilifa ga
ci turu sunu kilifa ga Sëriñ Salihu Mbakke.
Cheikh Saliou. Nañ ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal, amin.
Fi ngeen bëgg mu àgg fa rek,
Nee na fu ngeen bëgg mu yegg fa rek, Yàlla na fa yegg.
Yàlla fa àgg. Liggéeyal sëñ bi nag mooy lépp.
Nee na liggéeyal sëñ bi nag mooy lépp.
Yàlla nañ ci daje ba ngaramul sëñ bi.
Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi.
Waaye fàttaliku
Nee na mi ngi fàttaliku
as wolofal su ma defoon,
as wolofal sum defoon.
maa ngi cee wax naan
Nee na ma ngi cay wax naan nang koy liggéeyal
na nga koy liggéeyal ba far nos sa bakkan ni ko am.
ba far nos sa bakkan ne ko am.
Yow foofi dem, boole ko sant ak
Yow foofi dem, boole kook sant ak di kañ ki nga am.
di kañ ki nga am. Sëñ bi di géeju wurus,
Sëñ bee di géeju wurus,
nun gaa yi nan ni yulub,
ñun gaa yi nen ne yulub, di duy di duy bay duyal jàmbar njàmbur bu indi ndabam.
di duy di duy bay duyal jàmbur boo ne ndabam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nee na ngeen jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëriñ Saliou nee na ñaari kàddu la ci sonn. Nee na Sëriñ Saliou Gaye, Sëriñ Saliou Gaye nee na fii mu toog, Mbooloo mi koy gis mu toog fi, bu kenn defe ne day ñàkkuk taalibe rek la.
Nee na fii mu toog, mbooloo mi koy gis mu toog fi, Bu kenn defee ni ñàkk taalibe la. Saliou ma teg ci poojam, tuddee ma boppam.
Nee na Serigne Saliou moo ko teg ci kawam, tudde ko boppam.
Ba bisub tey jii, kera ba ñuy jógee got di ñëw njàpp ndal,
Nee na ba bisub tey jii, nee na keroog ba ñuy jógee got di ñëw njàppandal,
juróom-ñetti murit yi tarbiya yu mag yoo xam ne yuy liggéey lañu, 80 lañu ak ñaar.
nee na juróom-ñetti murid tarbiya yu doon liggéey yu teg 80, 80 teg nit ak ñaar lañu woon.
80 nit ak ñaar lañu. Kera ba ñuy jógee got di ñëw Touba,
Nee na keroog bi ñuy jógee got di ñëw Touba ba bisub tey jii,
bisub tey bii ba bisub tey bii musuma génn loxo, mosu tey ba bisub tey musuma génn loxo.
nee na ba bisub tey jii day na ngeen yëg ne mësta génn loxoom.
Fii ma toog nag, bi sëñ bi dikkee,
Nee na fii mu toog bi sëñ bi dikkee, nee na daa bëgg a wàcc toog ci suuf, sëriñ Seex na ko bul wàcc, toogal ci kaw.
damaa bëgg a wàcc toog fi suuf, mu ma téye ni ma bul wàcc, toog ci kaw. Te nu déwee nag ci lu dul ndigal,
Te den du wéyee ñoom ci lu dul ndigal, ndax maamam moo ne
ndax maamam de moo ne laa taf aloo sey an bi xayri isni
laa tafxaloo sayan bi xayri isni
fal isnu sartun fi xabooli sa'nin sartun bi xabooli sa'nin.
fal isni sartun bi xabooli sànni.
Kon lii ma bàyyi ci kaw,
Nee na kon lii mu bàyyi, li ko bàyyi ci kaw ndigal rekk la, te ndigal ak ndimbal ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan.
ndax lii la. Waaw, wasalaam wasalaam.
Jërë ngeen jëf, bismillah. Ñu nangu ñaan, ñu nangu ñaan.
Nañ aw yiw dimbalante leen te ga jaayante Yàlla daf koo naw. Socialu Majmahun Nurayni dayri bee lëkkale bépp donga bab Seex Saaliwu Mbàkke moo matale. Socialu Majmahun Nurayni donga buy takk der jaar ci Seexi Saaliwu xëy am ngërëm da doy nëb cër. Socialu Majmahun Nurayni luñ nu woo jar dem ngir dagaan fa barke xéewal de xeg fileeg fan jëm. Socialu Majmahun Nurayni yoonu njub lañ jël, ab julit bu dee dimbalante borom bi dal koy fal. Socialu Majmahun Nurayni sàmm diineem ngor taalibeem nga ak mbooleem wëllëre.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Ginnaaw bi nu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Saliou Mbacke bu baax, di ko sant, di gën a yokk sunu yeeslu ak sunu jaayante ci moom, di ñaan Yàlla ci barkeem Serigne Touba dolli ñu ndimbal ci liggéey bi ñu koy defal. Mbokk yi, xam ngeen ne social Majmahun Nurayni ñoo woote woon jataay bi tey jii di 14 ci weeru janvier 2024. Mu nekkoon ndaje moo xam ne it dañ ci doon évaluer liggéey bi nga xam ne ci njiitu sëñ Pape Diop def nañ ko diggante daaw ak ren ak at yi ko jiitu. Muy ndaje mu am solo nag moo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koo daje woon ci sunu biir ñun donga yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak soxna yi ak am di jàmm yi, ngir la nga xam ne Serigne Saliou doon na ko jëmbat ci biir donga yi, ñu maase àndandoo ci. Loolu it woote bi gis nañ ñi nit ñi wuysee, muy lu dalal xel loo xam ne kenn ku ci ne la Serigne Saliou defoon ci yow am na nu muy dund ci sa biir dundin woo xam ne nii moo tax nga wuy si. Te it bi nga wuysee fekk fi sa moroomi donga, gis nga li mu jur. Ñuy sant nag mbooleem daara yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Saliou, muy daara tërbiye yi, mbooloo yi ñu defaat tàmbalee ko ci Janatu Mahwa Xelkom ba ca daara ji ca Xabaan, amul benn daara bu des. Ñenn ñu ne ñëw nañu ànd ak seen jëwriñ, yëkkati jaayante ya nga xam ne moom la ñu man, ñu def ko ci biir social bi. Ñu soññeewaat itam ci bu baax lu jëm ci wàllu carte membre yi ak lu jëm ci wàllu mensuel yi, muy 13 000 yi nga xam ne donga bu ne man war nga koo joxe. Ginnaaw loolu itam ñuy fàttali ne ginnaaw ndaje mii am na liggéey bu am solo bu nekk suñ kanam boo xam ne ñun donga yëpp dañoo war a waaj maase jëm ci. Xam ngeen ne lu jëm ci wàllu mbay, agriculture, dañ ko boole woon ci projet yi nga xam ne mooy projet social bi ñu war a jaaree ba mën a taxawal dara. Loolee nag dañ cee lancé woon benn jaayante boo xam ne dañoo bëgg daar daar nu mu gën a gaawee fii ak 3 weer ñu mën a am benn tracteur boo xam ne dañ koy jënd ngir waaje la ko nawetu ren bii ñu jëm. Loolu nag damaa jàpp ne donga yi niñ maase ñëw yëg message boobu, ñu ngi leen ciy soññ, te xam naa ne loolu dina gën a yaatuwaat bu baax a baax a baax. Kon dañuy rafetlu kàddu yi ñu fi yëkkati yëpp, moo xam ku ko mën a yëkkati ak wàllu gu mu mën a jëm, lépp rafet na. Ñu maase xam ne ni ñu séentoo woon ndaje mi amee nañ ci nu kawe suñu njortu. Ñi ngi sant bu baax Serigne Cheikh Saliou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, moom njabootu Serigne Saliou gépp, bàyyiwuñu kenn, doomi Serigne Saliou yi, sëti Serigne Saliou yi ak donga yëpp. Waaye nag di baax di sant nag suñu magi donga yi nga xam ne tey jii ku ñëwaat ci jotaay bi xool leen, sa xel dana dem Xabaan, dana dem Njàppandal, dana dem Got, dana dem Lagan, dana dem Jurul. Ndax xar kanam yañ xamoon ca buntu kër ya ñuy soññee, di ñu jàngal nan la ñuy monter machine, nan la ñuy ruuje, nan la ñuy bayee, nan la ñuy buddee, ñooñu sëñ Saliou jàngaloon ñu toq ñu, tey jii ñoom lañ gisaat ci jotaay bii. Ñoom nag bu ñuy dox Seen leen ci sunu kanam dañuy yokk aw fit, dañuy yokk doole, ndax mag ñii képp ku jëm sëñ Saaliwu boo dexee ñaari jéego war ngaa taxaw, boo leen gisul sa kanam war ngaa gestu, boo leen gisul sa ginnaaw nga taxaw, waratoo ñemee dem. Kon nag biñ ñu féetee kanam nekk suñu biir féete ñu ginnaaw, war nañ cee sant Yàlla bu baax a baax. Loolu rek leen doon wax. Ginnaaw loolu itam ñoo ngi sant mbooleem presse bi nga xam ne teew nañ fi. Mënuñu lim ñëpp, waaye ñi fi teew ñëpp muy Xelcom communication, Xelcom matin, Daaru Bayra Fall, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ak mboolem site internet boo xam ne ñëw na fi ngir jàllale liggéey bi, ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Pape Diop, turu sëñ Abdou Ndiaye, waaye ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou. Ndax léegi nii laa fa bàyyikoo ak moom, matul sax waxtoo genn wàll, te yëg na jotaay bi moo tax mu gaaw maa yeewi, waxama ma naa leen jotali ay nuyoom ak ziyaaraam ak santam, ginnaaw ba mu ci joxee ndigal te xam ne ngeen ko doon waaje ba egsi ci tey jii. Loolu rek lañ doon jàllale ci ay kaddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.